Le 30, inch'Allah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer, incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yi di amee, incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Ada Fass affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ku ne xam na ni nag démb la Modou Lo bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Làmb ja metti na, yàgg na, coow li bari na. Kon làmb ji mën nañ jàpp ne ba léegi jeexagul. Waaye nag li nga xamante ne ñu ngi koy waajal mi ngi war a am samedi bii di ñëw, le 30 novembre, fa la nga xamante ne moom mooy Abidjan. Ah, xeex bu méttee métti di xaar ay doomu Sénégal. Ku ci mel ni Petit Lo am combat, ku ci mel ni Serigne Ndiaye numéro 2 am combat, ku ci mel ni Lirou Diane mii toog am combat, Albouri ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Waaye Lirou Diane moom, affaire yi moom léegi dafa mel ni ci mystique la ko bëgg a teg. Gannaaw ba mu entraîné lu tolloog 8 jours, neen nag dafa bëgg a takk takk loxoy Samsung yi. Waaw, jarbaatu Jackie San, comme ni ko buur géwél di waxee. Lirou Diane ñëw seet si Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, ah, l'un des marabouts de Modou Lo. Démb nag ñoom dafa mel ni dañoo am lu leen naqari lool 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 lool. Ñoo am victoire, waaye ñoom dañoo mer ba léegi. Xam nga lu tax ñu mer nag? Kan laay commencé? Lirou Diane. Waaye ma commencé sëñ bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga ñu lay seetaan.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di nuyu sa téléspectateurs yi nga xam ne ñooy faral di suivre luttetv.com ak Lutte TV yëpp rek. Waaw, seen plateforme yëpp, TikTok beek yëpp rek, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di nuyu sama waaj yi nga xam ne mooy Alaaji Liiru Jaan, nga xam ne moom mooy monument Géejawaay, nga xam ne ñëpp gis nañ taxawaayam ci Géejawaay, gis nañ taxawaayam ci Parcelle. Man li tax ma bëgg ko mooy Modou Lo da ko bëgg. Waaw, te dafa am luñ diglewante woon moom Modou Lo, te liñ diglewante woon lool Modou Lo moo tax mu bàyyi ko, waaye moom naroon na ko def. Looloo tax man ma bëgg ko. Waaw, beneen bi ci topp it muy taxawaay bi mu am ci Omar Sakho muy Balla Gaye, ñëpp gis nañ ko, te mag noonu lay taxawoo rek kom léegi Liiru Jaan am na ñoo xam sax dañ koy sànni xeer naan ko doo monument Géejawaay, te moom ba léegi moom faalewut ñooñu, mi ngi ci li mu war a nekk rek nekk ci. Looloo tax kon ñu ngi koy nuyu bu baax, mooy di ko ziar bu baax a baax.
Li ma bëgg a xam mooy Modou Lo ndax dañ ko jekku ci gàllaaj?
Waaw Lamine, ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax ci lu si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana la. Li tax ma utiliser laaya alquran jooju mooy, Lamine, alquran mu ne xul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana sahuqa. Gis nga ay kàcc fu mu nekk, ay caaxaan fu mu nekk rek, dëgg moo fa sori. Gis nga ba fa dëgg jegee rek loolu jógee fa. Wa kalimatullahi hiyal hulya. Lépp loo gis ñu koy nattable rek dafa fekk alquran jegewul. Bu alquran ñëwee rek lépp toxu. Dama lay wax benn affaire: Modou Lo kenn jàpp ko ci gàllaaj, waaye li ko teree daanu gàllaaj la. Modou Lo démb doon bisam. Lii mën naa seen lancer ñëpp devis.
Pourtant Tafa Gueye nga koy wax ci plateau.
Waa, taxawal rek ma wax la li tax. Xam nga Père Tapha Gueye sax mën na ko teg ci sport, parce que Père Tapha Gueye démb dégg naa mu wax loo xam ne man njuumte laa ko jàppee ci bagage yi gàllaaju Siteu yi. Mu ne Siteu li mu indi ci gàllaaj, waaye ñun ba koy Moussa ñi ngi di lëng di indi fii, ñun fi la ñu fekk nag, ñun yàgg nañoo suivre lamb.
Père Tapha Gueye lim daa indi ci làmb moom tamit kenn xamul lu mu toll.
Ah, mais ñi ñoo ko ëppale.
Waaw, bàyyil ma ñëw rek. Modou Lo, gis nga bu jant bi doon, xam nga jant bi day fenkee penk di sooyee xarf. Ba jant bi di fenkee xarfu laa wax, di sooyee penku, gannaawam gi du laal suuf.
Démb.
Man maa la ko wax. Dafa ànd ak ndimbalul Yàlla. Yàgg naa la wax sama saal bi fii, Lamine, lu ci bari yow ci sama ay émission yi nga xam ne dafa viral wër àdduna bi, yow laa ko defal.
Mais est-ce que ginnaaw moom gi du laal suuf mooy wax ji? Parce que Modou Lo, ñëpp dañ ne woon moo man Siteu. Li ma bëggoon a gis wala li ma bëggoon a xam mooy Modou Li ñu doon xaar mooy Modou Lo du mën a Siteu, daan na ko toog ci kawam, mais Modou Lo du laal suuf nag, loolu.
Dama lay expliquer. Waaw, xam nga bëre moom ñaari nit ñoo koy def, benn nit du bëre.
Da doon daw Siteu.
Siteu dafa daw combat bi ba mu jeex, te loolu waxoon na ko nag. Ñun amoon nañ écho bi de, mais dañoo foogoon ne stratégie la. Mais ñun amoon nañ écho ne moom dafa bëgg a ñëw samp niil. Fee lañ toog maag yow 4 mois ci gannaaw, may la Lamine, nga ne ma naam. May la Siteu bu arbitre wàccee loxoom ci digganteem ak Modou Lo mu taxaw, Modou Lo dina ko dóor, te bu ko dóoree combat bi yàqu. Fu mu ko jàpp, fu mu ko dóor combat bi yàqu, fu mu ko jàpp combat bi jeex. Loolu laa waxoon. Bu la neexee vidéo baa ngi Lutte TV, nit ñi mën nañoo dem xoolaat ko, comprendre. Mais ku mun ku koo xam ne taxawut pour bëre, nooy bëree ak moom? Modou Lo, ma wax la benn affaire, Lamine, ni mu defal Eumeu Sène ba Père Birahim Ndiaye naan jeexagut de, jeexagut de, jeexagut, defal na ko Siteu.
May na ko wet.
May na ko wet, jàpput, defut dara. Gis nga bi mu ko defee Eumeu Sène, nu Eumeu Sène def? Da koo buddi. Bi mu ko defee nouvelle Double Less numéro 2, nan la ko Double Less numéro 2 def? Da koo buddi. Bi mu ko defee Paul Maurice, nu ko Paul Maurice def? Kañ waxtaan ci làmb rek.
Yaa ngi wax làmb.
Nu ko Paul Maurice def? Dafa ànd ak moom, muy lal, muy lalli, muy lal, muy lalli ba mu daan ko. Mais ñun loolu, ñun Modou ñi ko Père Bécaye Mbaye bi mu koy wooyee xarañ, wooyewu ko xarañ ci topp mbër muy daw, déedéet. Mbër dafa bëreeg moom, mu wan ko bëreeg moom, ñu bëre, ñu bëre, ñu bëre, ñu bëre, mu waneen ak mën a bëreem. Mais koo xam ne dafa ñëw taxawul di bëre làng, xaw ma consigne la bëree, xaw ma, parce que sax loolu c'est normal sax. Père Max, nga baal ma, parce que vraiment butéel lu mu def loolu lay saañ ba di xeeñ. Nañu waxante dëgg.
Maanaam.
Ah, Père Max Mbergane.
Waaw.
Ñun fi, ah, ñun tamit yàgg nañ fi de, te yàgg nañoo suivre làmb de.
Maanaam.
Ah, Père Max Mbergane moom mooy Père Max rek.
Non, la ñu bëgg lu leer. Lan?
Na xale yi dem seetaani archive gars yi, bu fekkee RTS am nañ archive bi. Nañ ci dagg ay extrait ci ay làmbam, dugal ko.
Da doon Da doon défendre.
YouTube bi, nit ñi xool. Ñun ñu xam butéel la mu def loolu lay saañ ba di xeeñ. Nee naa la man waa Lamsaar laa, suma yaay waa Lamsaar la.
Non, da nga bëgg
Man dama miin Lamsaar, xam Lamsaar bu baax, xam Père Max Mbergane, seetaan ay combat am. Butéel la mu def loolu la saañ ba di xeeñ. Mais ma damay conseil, bu dee am naa ci droit. Booy bi dafa am carrière, Siteu mi dafa am carrière ci làmb ji, moo tax mu jël masse, jël volume, tolloog nit ñi. Xam moom tolloo wutoon ak nit ñi, mais après dafa dem Amérique, ñëw tollu, xaw a tolloog nit ñi. Bi muy préparé Lac de Guiers, mu dem yokku masse, si la toll nii, si la indi yaramam bii. Kon am na carrière ci làmb, nañ ko bàyyi mu bëre. Même buñ ko bàyyi, maanaam même buy bëree consigne, nañ ko wax ne ko bu la sa adversaire attaqué, attaqué, mais buñ ko wax ne ko sa adversaire bu la attaqué, dawal génn saako yi. Tey gis naa benn affiche boo xam ne, Lamine, noonu la ma naqadee.
Mais ban?
Dañoo def Lac de Guiers numéro 1.
Waaw, gis naa.
Def Lac de Guiers numéro 2.
Def Lac de Guiers numéro 3.
Def ko Lac de Guiers numéro 3.
Gis naa ko, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Yow seetaanoo fii benn chroniqueur fii làmbalog mu ne combat Lac de Guiers numéro 2, ku amee feebar boobu nekk si gannaaw bu ko seetaani, parce que da ngay toog ba sonn. Dëgg la lu dëgg? Combat Lac de Guiers 2, wax naa la ko sama émission, Lac de Guiers 2 Modou Lo bu njëkk ba, mooy bu ñu tuddee woon Père Sidy Lamine Niass, yàlla na Yàlla yërëm ko. Combat boobu dama ne stade bi nit ñi dañ doon wàcc laa wax ni ñibbi, te boobu combat bi jeexagul.
2011.
Te boobu combat bi jeexagul. Modou Lo aussi mi ñu gis démb nii, ndax mus ngeen koo gis yéen mu bëree nii? Modou Lo moo yor couronne bi, dëggam déet? Amul, moom moo jël couronne am mettre ko en jeu. Dëggam déet? Lan la soxla? Yow ki soxla kay moo war a ñëw jël si.
Kon Siteu dem moo puusul, moo paasul.
Bàyyil ma ñëw. Manga 2 bi muy jël couronne bi ci kii nu mu tudd?
Mor Fadam.
Mor Fadam. Jëlewu ko par daw ba jot ci. Yékini Ah, Tyson moo njëkk. Bi muy jël couronne bi ci Manga, seetaan nañ ko. Keroog jour boobu Lamine jàngi wu ma guddi. Jour boobu dama waroon jàngi guddi, mais dama demoon seetaan làmb Kër Madiabel. Ma ñëw, ma xam ne diggante Kër Samba Rax Njóobeen, Kër Madiabel, dama ko dox. Ma ñëw, ma xam ne su ma duggee ci daara ji dinañ ma laaj foo demoon. Man dama yàgg suivre làmb. Tyson bi mu koy daan dafa jël ay engagement am daan ko. Bombardier mii keroog bi muy daan Tyson, combat bi malgré bëri na coow, malgré xeex ba bëri woon na, lu ne am na ca. Yaa ngi dégg, mais dafa jël engagement am bëreeg moom, ñu xeex mu mbot ko. Ñu naan.
Loolu mooy deuxième combat bi.
Waaw.
Waaw, lu ko ji amoon na.
Premier mooy ndett bi, mooy bi mu defee ndett.
Waaw.
Mais dafa xeex. Moo tax Mohamed Ndao def ndett. Comprendre nga? Kon dafa xeex. Kan?
Yékini.
Yékini bi mu koy jël ci Bombardier, lu xewoon premier combat bi? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi mu koy confirmer waat deuxième combat bi, daan naroon yàqu. Ku ko sauvé woon, ku sauvé woon combat bi du Robert? Ah, parce que lang lañ doon xëccoo, kii ne maay taxaw nii, kii ne maay taxaw nee. Mouhamed Ndiaye Robert dugg ci biir kii bi, su ma juumee ngeen baal ma.
Moom la.
Paaw séeréer yi la.
Noonu la.
Ñëw dee Yékini li mu koy Yékini def rotation taxaw, stade bi yëpp di yuuxu.
Waaw.
Mais dafa confirmer bëreeg moom daan ko.
Waaw.
Dëggam déet? Balla Gaye 2 mii di rakko Lirou Diane mii, keroog bi muy daan Yékini, allahu akbar, keroog bi muy daan Yékini, mais avant combat bi li mu doon wax daf ne ko doo sama roi des arènes.
Waaw, loolu la daan wax.
Doo sama roi des arènes. Yékini ne booy bi daa takk rajo yi dana noppi. Mooy émission ba mu defoon ak Bécaye. Bécaye ne ko garab ci kaw lay fekkantee, mi ne ko xanaa sidéem du garab ba bés ba. Combat boobu ci la Yékini déparé woon fii di dem Thiès, Balla Gaye déparé fii di dem Thiès, Yékini ñëw ba génn pour taxaw, Balla Gaye yéex a yegg si, Yékini dugg ci stade bi taxaw tuuti génn dem. Yaa ngi fàttaliku loolu, Thiès la woon.
Boobu la Forza doon bëre ak Pakala.
Comprendre nga combat boobu keroog bi arbitre sifflé, Balla Gaye nu mu def? Nañ waxtaan rek, nañ waxtaanee làmb. Balla Gaye dafa daw, dañoo def une deux, mu dugg déplacé Yékini nooju, ñu ne rëpp na, rëpp na. Yaa ngi dégg? Balla Gaye bàyyiwul. Biñ jàppante waatee, moom moo tenté action, dafa daan Yékini, daan photographe bi ci gannaaw. Dem leen ngeen xool image yi.
Dëgg la.
Waaw.
Dem leen ngeen xool image yi. Balla Gaye dafa dem Amérique ñëw jël poids toll nu ko neex, ñëw jàpp Yékini daan ko, jël roi des arènes.
Dëgg la.
Balla Gaye bi koy kii kan di jël si moom?
Bombardier.
Bombardier. Ndax Bombardier daa ñëwoon def ni Siteu di def ni defu ko, daa ñëw jël ay engagement am, jàpp Balla Gaye dóor ko. Xam ne jekku na ko.
Balla Gaye dafa feebaroon.
Waa, taxawal rek. Balla Gaye dafa feebaroon.
Waaw.
Mu wër ko ndomba.
Mu kii plaqué plaqué.
Waaw. Waaw, wër ndomba bi mooy deuxième combat bi.
Waaw, mooy seen troisième, mooy seen deuxième combat.
Jël roi bi ci moom.
Non, bi muy jël roi bi ci moom da ko wër ndomba, Lamine.
Non, da ko plaqué, da ko plaqué. Seen troisième combat bi moom la ko takkoon. Seen deuxième combat bi fii.
Non, mais Bombardier wëru fi Balla ndomba. Ah déedéet, Eumeu Sène Kay.
Eumeu Sène ko war, waaw. Waaw.
Balla Gaye bi mu ko jëlee, liiru yaa may juum loole, xam nga loolu. Balla Gaye bi mu ko jëlee.
Waaw.
Ku ko jël ci moom du Eumeu Sène?
Bombardier.
Bombardier moo ko jël ci moom. Bombardier laa bëgg a wax. Eumeu Sène. Combat boobu man si lañ ma jëlee woon Saloum, indi ma logé ma fii Ouest Foire.
Ku la jëlee woon?
Waa Pikine.
Bi muy bëri Bombardier.
Waaw.
2018.
Waaw. Combat boobu seen Dakar fii laa ko seetaane.
Mu ñëw mu bëri daan.
Gis nga bi mu ñëwee dafa dugg génn. Xam nga camion bu chargé ba fees, soo ko bëggee daane pneu yi ngay peeral. Dafa dugg génn rek peeral pneu yi génn. Bombardier ñëw na rëpp. Waaw, est-ce que Eumeu Sène mii def na ni Siteu def, Siteu mii def na ni Eumeu Sène def 2018? Léegi at lañ ci teg.
Modou jël.
Modou jël. Fekk boobu revanche la mayoon Eumeu Sène. Keroog Malick Ngom mii, son excellence président CNG, maa ngi lay nuyu, moo doon arbitré combat bi.
C'est vrai.
Gis nga bi Eumeu ne ñaak ut si ko. Yaa ngi dégg, Modou dafa taxaw kor ko. Yaakaar naa ñaari uppercut wala deux wala trois la ko dugal mu këpp.
Waaw, ñaar, waaw, ñaar xamu ñett daal wax nga dëgg.
Mais Eumeu Sène démérité wul, jëli na. Léegi du ma jeexal de Lamine, parce que dafa am ñu des ñoo xam ne su ma leen tudd day mel dama leen stigmatiser. Ama yée mii, Ama Baldé, xam nga topp na Modou Lo fu ne pour bëreek moom. Wax naa ko suma ay émission yu bari ba làmb am na làmb ju amoon mbuur, Ama Baldé ko yàq.
2009 2010, lamb Luc Nicolaï la woon. Keroog li fa naaw ci ndënd ak siège, kenn xamul nu mu toll. Mu dégg ko fu ne. Keroog bi arbitre ne piip digganteem ak Modou Lo, Ama Baldé dafa taxaw dëggal boppam, bagaar ak Modou ba Modou rëpp, mu tante mboot. Kaay ma wax la dara de, gis nga mboot boobu noonu, Modou Lo mbootul de, Ama Baldé moo mboot, ñu surux, Modou jóg wër ko ndomba di ko dóor ba booy bi du ba nga naan Lamine, maa ngi la dégg nga naan am na ko dugg ci làmb ji, am na ko dugg ci làmb ji. Bañ fa jógee, Boy Niang moo ñëw, doomu dégol bi, doomu Mansour Diop. Boy Niang dafa gàddaay këram, ànd ak ay xaritam, dem waajali boppam. Bi mu ñëwee, arbitre sifflé, combat bi xaw na yàgg tuuti, mais bi ñu ñëwee war leen a avertir, dafa jël ay responsabilités, def gauche droite, dugg ci garde Modou. Yaa ngi dégg, ñu bagaar xeex. Xoolal Modou li muy dóor yëpp, Boy Niang arrière. Dem leen ngeen xoolaat image yi. Boy Niang arrière, xam nga lu mu def? Jéem a nax Modou comme ni mu defoon Sa Thiès, juumloo ko ci biir combat bi, daw laxasu ko, yegg ko foo xam ne balaa réfléchir mu daan ko ñibbi. Noonu la def Sa Thiès Boy Niang. Bi muy def loolu, fekk Modou ngi liir combat bi, mu jàpp ci tànk Modou, Modou nooju ko, mu surux. Yaa ngi dégg, ci la Modou jàpp ca ngemb la ci gannaaw, puus ko mu tëdd.
Ok.
Mais ñii ñëpp, ñii nii ñëpp, Lamine, dañoo bëre.
Waaw, mais am na làmb nag stratégie la ku ci nekk.
Stratégie mooy lan? Daw.
Stratégie la ku nekk ak.
Stratégie mooy lan?
Ak la sa staff sant.
Man de démb dax naa sama.
Parce que Siteu li mu bëggoon rek mooy samp jaaga xeex, mais ba bàyyi wuñ ko ci peut-être.
Non, mais xam nga Lamine, man maa yow dañoo def émission, nga ne ma bii du yooyu, parce que Siteu li mu wax nee na day samp, waaw, jaaga xeex. May la bu ko defee du ko jig, te bu ko defee du ko arrangé, te wallaay loolu la waroon def nag.
Loolu la waroon def.
Loolu la waroon def, mais lii muy def nii joxut ko sax meilleur favori, waxutuma la ak roi des arènes.
Père Max ne dina déposé na recours.
Bon, xam nga man recours, ñun waa làmb sax recours la ñuy wax. Man maa ngi doog a démb recours, démb recours laa dégg. Man xawma recours kañ la am ci làmb sax man recours. Ba pare beneen mbir boo xam ne bëgg naa ko wax. Am na picc muñ naan sagal sagal, bari na coow lool, mais amul njëriñ, kenn du ko sax lekk, amul njëriñ. Tàggam ci la ñuy liggéey yenn liggéey waxkat yi. Te dama gis ne ñun suñu adversaires yi vraiment ñun dañ leen a respecté te ñoom respecté wuñ ñu. Seen coow li bari na trop, seen diabolisation bi bari na trop, nañ ma baal. Mais Lamine, nit boo daanoo si jël ak boo daanoo sans avertissement yëpp, da nga daan war a dem, da nga daan dem ñibbi. Looy wut plateau?
Contesté.
Looy contesté? Looy contesté? Lan ngay contesté? Yow contesté woo ci biir géew bi ba pare. Bu doon contesté kese moo la fi indi, ñëwal leen wan leen ma image yi, ñu wan la nga jóg dem. Nit da ngay diiñ, am fulla, am fayda sa bopp. Yow Saz du moo daan, du moom lañ yëkkati, moo teewaat kuranam, gis nga ko fa. Yéen même bu fekkee yéen journalistes yi loolu ngeen bëgg ku ñëw seen plateau, mais dafa am loo xam ne xaaral bañ indi la ci plateau bi sax au moins.
Non, yaa oustaz moom depuis combat mag Eumeu Sène ba léegi toogul plateau.
Waaw, mais loolu mooy nit ku diiñ.
Bu daanee.
Gis nga nit da ngay diiñ. Yékini daf fi daan Bombardier, ñëw plateau RTS la woon, Père Malick Thiantou mii moo ko doon reporté, mu ne: "Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha." Keroog la tari laaye ji, mu ne Yàlla moo yor nguur te moo koy jox ku ko neex. Suma roi des arènes gii, suma buur bi ma nekk, damay reñee ba Yàlla jëlee ko fi jox ko keneen. Comprendre nga baax li ma wax? Laaye jooju keroog la ko Yékini tenir. Yaa Oustaz moo gënoon a mën a toog ci plateau bi indiwaat laaye ji, mais defu ko parce que moom dafa bokk ci nit ñi nga xam ne lu ci baree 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 bare ci entourage am noonu la ñuy doxee, dañoo diiñ ci seen image. Mais affaire bi du ay folklore, du ay yuuxu, du ay daggal bopp bi, du ay yet min, du ay naan ay damay jël suma recours, ay nañ ma jox sama victoire. Affaire bi du foofu. Affaire yi xam nga fan la? Intellectuellement fii.
Tafa Gueye, seetaan nga yaakaar naa sortie bi mu def 2STV ak li mu wax démb ci plateau bi. Ay attaque moo ko ci mujjee fekk. Tey wax jooju nan nga ko gisee ak attaques yi nga xamante Ah, bari na ñu koy attaqué.
Kan moo ko attaqué? Bon, dëkk bi moom xam nga dafa am yoon. Dëkk bi moom dafa am nu muy doxee. Fii nit da la yoreel xaalis sax, nga am noo defee nga dem yoon daan la yow mi mu yoreel. Dëkk bi fii amoo droit saisir, amoo droit fajal sa bopp.
Ah, mais ay wax moom ay wax a koy fay.
Non, ay waxi lan wax? Man kee man de du man. Man moom ku wax, man moom kuy wax rek xamal ca la ngay wax, waxal sànni rek.
Waaye bul wax wax ju am preuve, bu mu doon WhatsApp, bu mu doon appel. Man samay defar samay dossier ba mu normal. Cybercriminalité ngi nii, te fii numéro boo fi yor, ma wax la ko Lamine, ma wax la ko tey. Est-ce que xam nga gars yi bu ñu la soxlaa duggal ci tuun ak mbaam sax nañ ma baal, dañ lay génne. Foo mën a dugg ci àdduna danañ la génne. Lu mu la jaral pour nga yàq ma rek, wala lu mu la jaral pour nga tooñ ma rek, jaral na ma pour ma sànk la. Père Moustapha Gueye, loolu laa koy digal. Amul professionnellement, amul diplomatiquement, amul dara. Fii ku wàcc yoon nañ ko teg ci yoon.
Tapha Gueye kon li mu wax yow ànd nga ci.
Moustapha Gueye li mu wax mooy lan? Wax ma lu mu wax.
Non, dafa ni jël boobu noonu.
Waaw.
Nekkul bu ñu mën a valider.
Waaw.
Même bu fekkoon dañoo dóor Modou Lo.
Waaw.
Mu daanu foofu noonu.
Waaw, mais Moustapha Gueye li mu wax règlement la.
Règlement la, mais am na ñu ne maîtriser bu ko. Ah, Père Max Mbargane neen li mu wax du règlement.
Waaw, non, Père Max Mbargane rôle am lay jouer, mais Lamine nga baal ma, mais 10 % dafa neex. Te 10 % boo ko daan am ci kii, di ko am ci kii, di ko am ci kii, jékki-jékki booy di tukki dem Amérique, nga xam ne ci am na ci kenn rek koo ko yaakaar, noo mën a def pour téye loolu da nga koy def. Père Max laaj ko ana baax yaay. Jërëjëf Alaaji Malick, baax yaay fi jaar.
Modou Lo, Balla Gaye numéro 2.
Modou Lo, Balla Gaye numéro 2. Acca, Balla Gaye pare na.
Ah, su na pare.
Lii ñaan pare ngeen.
Yàgg na.
Acca, ana promoteur yi? Modou Lo moom xam nga am na entourage bu baax, am na staff.
Balla da leen a daan ñaari yoon de.
Waaw, kon moom moo ñu may war a may revanche.
Waaw.
Waaw, nañu may revanche rek.
Avec la manière la leen daanoon de.
Man nag Balla Gaye su ma doon staffam wala Abdou Aziz.
Waaw.
Du ma def si xel mi Modou Lo, parce que Modou Lo dafay may boy sens te am na ku des.
Waaw kay.
Comprendre, du ma def ci bopp bi loolu.
Ah, Sa Thiès.
Sa Thiès des na. Te Sa Thiès génération booy yii la. Reug Reug, Omar Kane.
Ak Reug Reug aussi.
Waaw, Reug Reug des na.
Reug Reug mi ngi ci combat.
Comprendre nga. Te ñoom booy ñang yi fu ñu dem ba bëreeg Modou Lo, Sa Thiès war na fa mën a bëreeg Modou Lo. Comprendre nga. Ba pare Eumeu Sène dafa yor Modou Lo da ko yoreel avance, da ko yoreel revanche. Bombardier dafa yoreel Modou Lo revanche. Ki ëpp adversaire ci làmb ji instant yi, Modou Lo la.
Ñemewoo Balla Gaye. Loolu laa dégg ci ay wax.
Bon, xam nga jàkkaarloog sëriñu Modou Lo, Lamine ne ko ñemewoo Balla Gaye, loolu sax kenn xamul noo ko mën a définir. Waaye dama lay wax benn Waaw, non, Taxawal, xam nga man logique.
Mun ma wax Balla Gaye nga may wax nga Sa Thiès ak Bombardier ak Eumeu Sène.
Mook Sa Thiès tam combat bu neex la rek.
Logique làmb laay, man logique gu làmb laay wax. Dama lay wax benn affaire. Billaahi, ñun ragaluñu Balla Gaye, te Balla Gaye moom xam na ne ñun ragaluñ ko.
Gaynde la.
Gaynde gu màgget la.
Gaynde gu màgget, sëñ bi, sëñ bi.